Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet, te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ay at, 9 at ñuy xeex, joxuñu nit xaalis, sàcc ñu xaalisu réew mi joxe ko, digguñu nit ñi lu amut, waaye.
Fatima.
Ñëw na de, làmmiñu daaru.
Naka waa Koumpentoum?
Ñu ngi fa, ñu ngi ci jàmm.
Koumpentoum, Koumpentoum nag daa mel ne neex na.
Neex na torop.
Mais lan ngeen wuti woon Koumpentoum?
Waaw kay, Koumpentoum dem keroog dañ fa dem pour lancer 1000 coopératives productives solidaires.
Loolu mooy lan?
Maanaam loolu mooy ñi nga xamante ni ñoo nekk ci gox-goxaat yi, di yëngatu ci dara loo xamante ni ñoom ñëpp ñooy boole seeni doole defarandoo ko mu jariñaat waa gox ba. Loolu mooy coopérative bi. Démb nag bañ fa demee, gis nañ fa yu am solo, Lamine.
Waaw.
Ousmane Sonko, macha Allah, le président Diomaye Faye, ku am vision la. Le président Ousmane Sonko ku koy jëmmal la, jaarale ko ci seen ministre yi. Démb le ministre de la microfinance lañ seeti woon, muy Alioune Badara Dione.
Alioune Badara Dione.
Mu financé fa ay nit. Ñu am yu nga xamante ni exposé nañ ko fa. Gis nga yéen fa exposé, bokk na ci lii. Ma wan la.
Andi al ko.
Lamine, lii bu ma la doon wax lan la la may wax?
Lii muuraake.
Lii du muuraake, lii xam nga lan la?
Waaw.
Laaxu bisaab.
Laaxu bisaab.
Laaxu bisaab moo nekk fii.
Waaw.
Te jigéen ñi nga xamante ni ñoo nekk ci département Koumpentoum, ñoom ñoo ko defar.
Ñoom ci seen bopp.
Ñoom ci seen bopp.
Ñoom lañ doon jébbal financement yi.
Ñoom, waaw, ñoom lañ doon lancé démb seeni financement. Ñoom ñoo defar lii. Teel ma li xam nga lan la?
Lii est-ce que du pasti?
Lii du pasti de.
Lu mu doon?
Lii koko la ak mante.
Koko ak mante.
Moom lañ boole nii. Te lii it jigéen ñaa ko defar.
Ñoom ñoo ko defar.
Ñoo ko defar. Te xam nga bu njëkk nuñ ko daan defee? Dañuy boole seeni 2000, seeni 3000. Buñ paree jël seen boole li ñu am, jël seen jënd seeni produit defar. Buñ ko defaree ba pare, ki leen di former, muy soxna Nafi Diouf.
Nafi Diouf.
Nafi Diouf bu paree da leen fay bàyyil xaalis loolu ñu doon luñ liggéey.
Waaw.
Pour ñu mën a amaat départ.
Ñu mën a amaat départ.
Bu ko defee luñ liggéeyaat mu jëmaat ci seen bopp.
Non, parce que man kay moo tax ma xam ne financement yi du financement yi como.
Déedéet.
Ndax lu déplacé premier ministre Ousmane Sonko dem, loolu nekkut financement yu ñàkk fayda.
Déedéet.
Waaye démb le président Ousmane Sonko daf cee dolli benn kàddu.
Mooy?
Boo xamante si nii mooy baatub gore. Financement day ànd ak gore.
Waaw, ndax xam nga lu tax? Ki nga xamante ne moom lañ financé, bu gorewul du fay.
Te financement yi dañ koy fay.
Financement yi dañ koy fay, dañ lay financé nga liggéey delloo ngir ñu mën a financé ñeneen.
Léegi ñoom financement yi, suñ la ko defee ba pare, dañ lay seetaan wala dinañ ñëw di ko saytu?
Waaw. Déedéet, boo la financé ba pare, déjà dañ lay former.
Ah ok.
Buñ la formé ba pare Déedéet.
ñëw rek jox la xaalis dem nga xool lu la neex nga def ko.
Dañ lay former. Buñ la formé ba pare, nga teg sa GIE wala nga teg sa entreprise, ñu formaliser ko, maanaam mu doon lu nga xamante ni lu nu reconnaître la, comme ni ñu ko defee ci Feeñal Digital. Maanaam lu ñuy reconnaître la. Buñ paree, ASEPEX.
ASEPEX.
Mi nga xamante ni mooy say saytu lépp lu nga xamante ni mooy entreprise fii ci Sénégal. Ba pare di leen jox li ñu koy waxee genre agrément lay doon. Maanaam luy wane ni yow mii nangul nañ la sa li ngay def. Buñ paree, waa ASEPEX ñëw, ñoom tamit daal di indi seen apport. Nga doon ñu nga xamante ni yow autonome ngay doon.
Autonome ngay doon.
Buñ la financé ba nga fay li ngay amaat, jarul sax ngay soxlaati financement, ci loolu ngay déparé. Day tàmbalee ci yow, dellu si waat ci yow.
Maanaam daal duñ ñëw di la may jën, mais dañ lay jàngal niñ koy nappe.
Niñ koy Nappe.
Te buñ la jàngalee niñ koy nappe ba nga koy nappit, dañu xool yoon wi nga war a jaar ba xam yaa ngi koy napp normal wala nëppoo ko normal, dañ lay saytu.
Effectivement. Te gis nga de fi ñu demoon démb, ci un mois 10 jours, soxna na fi moom formé na ci 2200 femmes, 2200.
2200.
2200.
2000 ak 200.
ak Waaw, ci ay jigéen.
Mooy 2200, 2200.
Ci ay jigéen.
Loolu du ay fo.
Ci weer ak 10 fan.
Weer ak 10 fan.
Ci la leen formé ñuy defar yi.
Ñuy defar lii.
Waaw.
Ci weer ak 10 fan.
Ci weer ak 10 fan.
Mu def ci 2000 ak 200.
2000 Ak ñaar Ñuy def lii.
Mu formé ñuy def lii. Lii nga ne la
Am na ay madaar. Lii kii la, laaxu bisaab.
Laaxu bisaab.
Waaw, xam nga noo koy defee?
Waaw.
Da ngay tàngal ndox ba mu bax rek nga sotti. mu pare.
Kon lii Aajo méttiwut. Lii même célibataire yi, même suñ classe gii, ñoom mën nañoo am laaxu bisaab.
Méttiwut dara. Maa la ko wax, man ngeen ko am ci seen kër.
Dañuy tàngal ndox rek sotti ci.
Effectivement.
Fekk laax nañ ko ba pare.
Laax nañ ko ba pare.
Voilà, tàngal ndox rek ci des.
Tàngal ndox rek.
Bii koko mante.
Koko mante la, bii koko ak meew.
Koko ak meew.
Ñuy defar ay saabu, di defar ay madaar, di defar ay eau de javel ak omo.
Omo bu nga xamante ni pëndëx la ak omo bu nga xamante ni liquide la. Loolu yëpp jigéen ñi dañ ko faa defar.
Te jigéen ñooñu tey jii dafa mel ne ministre bi ñu leen dénk, dañ koo dénk lu mu xam.
Waaw, muy Alioune Badara Dione. Dénk nañ ko lu mu xam. Microfinance.
Microfinance.
Loolu la jàng, loolu la xam te ni muy doxalee.
Moom boo ko dee tekki ci wolof mooy lan?
Microfinance mooy financement yu ndaw ndawaan yi.
Yu ndaw Mooy lu tuuti.
Micro foo ko déggee mooy lu tuuti. Waaw.
Comme micro bi.
Waaw, mooy lu tuuti.
Lu tuuti.
Yu ndaw ndawaan yi nga xamante ni moo mën a suqalim réew, parce que am réew ci loolu lay tàmbalee.
Waaw, parce que borom entreprise yu ndaw yi, maanaam dañoo état daf leen a fàtte woon. Ñoom marché mosuñ cee bokk. Financement sax pour nga masaan koo am, da ngay nekk ngandam entreprise doo koo am.
Effectivement. Léegi nag ci yu ndaw ndawaan yi leen tàmbalee.
Dañ leen a indil ab ministre bu leen yor.
Effectivement. Léegi nag le président Ousmane Sonko dafa am lu mu wax, nee na am réew kenn du ko dabba daaxee.
Voilà, dabba daaxee fi amoon nag.
Ok, ñoom dañ daan dabba daaxee. Mais ñii dañoo ñëw ngir tabax, te tabax bi nag ci fondement bi lay commencé. Lii mooy fondement bi.
Lii mooy fondement.
Lii moo amoon Koumpentoum Lamine daal.
Voilà, ah macha Allah, li ngeen fa jëlee de neex na trop.
Macha Allah.
Parce que lii kese kese dafa doy.
Dëgg la.
Lu tolloog 2200 ci ay nit nga former leen ban mën a yor seen métier, di liggéeyal seen bopp, di jëriñ seen bopp, di jëriñ seen njaboot, loolu jaamu Yàlla la.
Macha Allah.
Nga def ko ci loo xam ne mi ngi toll ci weer Ak 10 fan kese.
ak 10 fan. Kese.
Kon day mel ne ministre bi moom liggéey bi muy def démb am na lu mu ci jot a wane. Waaye yaakaar naa bu ñu demee fii ak 2 at yii di ñëw, résultat yi dana feeñ ca Koumpentoum.
At rek. At rek buñ ko defee, di nga gis résultat. Te foofu nag mooy départ ba.
Résultat dana feeñ.
Dinañ ko def fépp ci Sénégal. Fépp fu jigéen nekk.
Fépp.
Waaw, fu GIE nekk, fépp fu nit nekk ci Sénégal te soxla financement yooyu, ñoom dinañ fa dem.
Kon jërëjëf yaay Fatima, ñu ngi lay ziar bu baax parce que sell ki démb da la nuyu, ziar la, taxaw.
Incha Allah,
Surtout tàngoor yi, gars yi nee na nga taxaw loo ko ci tàngoor muy wax.
Billaay, billaay.
Loolu mooy reconnaissance.
Macha Allah.
Li manque politiciens yu bëri, moom la président Ousmane Sonko am.
Wallaay.
Muy reconnaissance.
Effectivement.
Xam nitu démbam. Te nit bu xamul nitu démbam rek, kooku du nit.
Dëgg la.
Te président Ousmane Sonko, Yàlla daf ko dimbali ci loolu.
Effectivement.
Kon moo tax ñu am yaakaar ci moom. Di leen ñaanal bu baax parce que ay kilomètres yu bëri moom nga daw pour àgg Koumpentoum.
Effectivement.
Koumpentoum tàngoor fa nekk, kenn mënu koo xayma.
45 degré.
Fii diir bii ñu taxaw fii di wax, boo ko taxawoon Koumpentoum xam nga ba daanu.
Daanu.
Da ngay daanu.
Téléphone yi sax dañ doon fay.
Dañ doon fay.
Ndax tàngaay.
Voilà.
Kon nag le président Ousmane Sonko, man dama koy wax jërëjëf.
Jërëjëf.
Lu ma naqari woon rek, neex na ma démb.
La. Jërëjëf.
Lépp lu ma naqari woon neex na ma démb.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Kon jërëjëf.